Bismillah Oustaz Awa, maa ngi leen di nuyu, waaw Moustapha.
Mu ngi lay fay.
Ñoo ngi lay fay.
Bismillah, bu ma déggee thème bi bu baax mooy xadis fa la jóge wala nga rappelé ma ko rek.
Moom naa Moom début waxtaan bi day nekk ci suuf di sànni ay xeer, di ko sànni, di ko sànni, ba ko sànni ba ñu yëgal ko, mu tàmbali waat ci thème bi lan la. C'est pas possible.
Waaw, bismillah, expliqué
Asalaamaaleykum.
Ma Oustaz Aba, ma tegalaat ko vidéo bi wala?
Waaw, tegaat ko vidéo bi dégg.
Waaw, ñu xool Mbacke Sakho li mu wax, ndax moom da ciy ànd wa ilaa àndu ci. Comme ça nga ñëw ci rek, xam nga yow moom ragaloo moom.
Téere histoire yi lañ ca wax loolu, ku am xel munoo jox crédit benn wax bu mu mën a doon bu mu la rapporter. Koo xam ne nee nañ ne 200 ans ginnaaw yonent bi moom bàyyi ko na fi ba mat 239 ans la ñuy njëkk a gis téere boo xam ne dañ koy askane la Buxaari. Nga xam ne 500 at ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko la njëkk a gis téere boo xam ne dañ koy askane la Buxaari. 500 at, 500 ans. Nga xam ne au 12e siècle, 13e siècle grégorien, ci la ñuy njëkk a gis téere boo xam ne nee nañ dañ koy askanale ku ñuy wax Buxaari. Te téere boobu la ñuy wax ne moo gën a wér.
Léegi lii bokkoon na ci thème bi aussi. Oustaz Aba wax na fi ñu baree baree bari, comme lu mel ni Muwatta bu Imam Malik ak ñeneen ñoo xamante ne ni ñoom ñoo jiitu woon Buxaari ci xaddis yi. Moo wax tamit ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne uktubu li Abi Shah. Kon am na koo xam ne waxoon na ko ñu bindal ko ak yu bëree bëri bëri. Léegi ñu bëggoon nga ñëwal ñu ci thème bi. Thème bi mooy Mbacke Sakho lii mu wax moom c'est faux, waxul dëgg. Mbacke Sakho moom tàmm nañ ci moom moo ñàkk a wax dëgg, mais lii moom booy jarul sax nga sori, boo demee ci Google la nga def recherche di nga xam ne Mbacke Sakho li mu wax dara du ci dëgg. Moom lii moo nekkoon thème bi, fan la xaddis jaar ba ñu jot ci. Kon bismillah, mën nga ubbi sa micro, bu fekkee d'accord nga ci ak loolu nga ñëw, bu fekkee d'accord tamit ñoo ngi lay xaar.
D'accord, léegi dégg naa vidéo bu baax. Kanta ay waxi Mbacke Sakho moom, man yàgg naa la ko wax si thème bi, nee naa la ñun boo ñuy laaj da nga ñuy laaj personnellement, mais teg ay waxu Mbacke Sakho naanu loo leen si xalaat, loolu moom mooy loolu. Parce que ñun waxuñu
Pourtant yow mi defal ndànk, yow mi da nga ma yónnee ay live Mbacke Sakho. Kon léegi la moo tax nga naan war ñoo wax waxi Mbacke Sakho, te yaa may yónnee ay live Mbacke Sakho. Yow sama panel da nga ma ci yónnee live Mbacke Sakho, te du am déet musal wax boo ko weddee rek mu foto ko dugal fii.
Waa d'accord, léegi man sama tontu Dem ci téere bi, ndax Buxaari 300 ans wala 200 ans, lu Mbacke Sakho wax, Mbacke Sakho lu mu wax moom la concerné.
Kon baax na.
Léegi man lu ma si xam, Yàlla dafa wax suratu kii, suratu Zuxruf, boo fa demee Yàlla dafa wax yonent bi wax bu am important, daf ko ne fastamsik billazi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqimi wa innahu la zikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusalun. Nee na ko jàppal bu dëgër si liñ la waxiw, wa innahu la zikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusalun. Mu ne lii ab fàttali la te ëllëg dinañ la ko laaj yéen ak sa yow ak say nit. Kon ça veut dire que ëllëg Yàlla lu mu nuy laaj téere alxuraan la, téere alxuraan la ñu toppaloo.
Non, mais wax yu alxuraan waxu ci de.
Abu kii Abu Ta may
Yaa fa dégg alxuraan?
D'accord, léegi Man lu may saxal Abu Ta, xaaral.
Wax yu la wax de.
Yaa fa dégg alxuraan laa wax.
Waa xaaral ma daaneel tëj sama micro. Léegi man lu may saxal mooy ëllëg Yàlla alxuraan la ñuy laaj.
Ban aay la?
Non, Yàlla waxul foofu ne alxuraan la ñuy laaj, aaya boobu loolu newu ci.
Ban aaya la?
Aaya boobu loolu newu ci.
Loolu newu ci aaya bi.
Waaw d'accord, léegi man lu ma mën a conclure, ëllëg Yàlla alxuraan la ñuy laaj te moom lañ toppaloo.
Ban aaya la ko wax?
Waaw, mais loolu ana firnde yi, loolu la may firnde.
Ana firnde yi, ana firnde yi?
Buxaari képp ku nekk muslim nekk muslim di ko topp.
Baal leen mbokk yi moom dafa bëgg a ñëw Continuer di wax wax wax, boo ko arrêté ci dara danaan d'accord rek continuer la muy wax moom, maanaam li ngeen di wax jéemu ci dégg dara, te loolu nag ça ne fonctionne pas comme ça, parce que boo yéegee ñu laaj la dara da ngay argumenté.
Fan la Yàlla wax?
Yàlla leen topp leen alxuraan, fan la ko wax ci alxuraan?
Mais bu ñu waxee nga ne d'accord rek continuer.
Fan?
Xam nga le problème mooy que yéen da ngeen di poser question, nit di commencer développer pour egg, ngeen dagg ko. Man enregistré wu ma sama compte, mun nga faa dugg, aw ma ay enregistrement, soxloo ma
Yow xanaa da ngaa tiit enregistrement yow?
Non, yéen
Boo ñëwee même baat bi ngay wax yow, xanaa li ngay wax dëggul ci yow. Bu fekkee li ngay wax dëgg la rek, yow loo ragal enregistrement yow? La nga ci ragal?
Al Amin mii daf ma ko wax, Al Amin démb daf ma ko wax, nee na ma yow boo ñëwee dañ lay dagg parce que looy enregistré ngay wut.
Damay la.
Yow boo ñëwee, yow da ngay wax naan da ngay imposer nit ñi, may leen ma 2000 10 2000 3000 te bu ma kenn dagg.
Waa léegi yow aaya bi nga jàng léegi
Déglu déglu, da nga maa laaj yow de, da nga maa laaj lan moo tax ma wax loolu. Yow boo ñëwee da nga naan may leen ma te bu ma kenn dagg. Fii nag doo fi ñëw di wax loo xam ne saxul, ñu lay bàyyi ngay continuer, dañ lay dagg.
Loolu laa la wax.
Dagg boobu nag dagg ñàkk déglu la rek.
Boo ñëwee taxaw ni ëllëg yowmal xiyaam Yàlla ne Alxuraan la ñuy laaj, da ngay indi fan la ko Yàlla wax.
Waaw, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, loolu la ñuy xaar.
Léegi Oustaz Awa, bu fekkee ay nit yu dëggu ngeen rek te Yàlla rek a leen tax a jóg te dëgg ñor na leen.
Léegi Paasan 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 Paasan, effectivement dañ la bàyyi nga développé, mais buñ la bàyyee ngay développé tamit dafa am ñu nekk ci suuf di déglu wax ji ngay wax.
Léegi fastamsik billazi.
Moo tax boo waxee lenn ni moo ngi ci Alxuraan, buñ la ne loolu fan la nekk, li la war mooy nga ne boo demee ci aaya sàngam, verset sàngam, da nga ko ci fekk. Suñ ko fekkee ñu bàyyi la nga continuer. Loolu mooy logique. Léegi bu fekkente ne da nga ne Yàlla nee na bu yomal xiyaame Alxuraan képp la ñuy laaj, kon li ñuy xaar ci yow mooy ngi indi aaya bu wax loolu. Soo ko amul rek mën nañoo avancer incha Allah. Bismillah.
D'accord, léegi suratu Zuxruf boo fa demee aaya 43, commencement aaya bi. Léegi bu leen ma dagg rek ma eggale tëj sa micro. Fastamsik billazi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Yàlla daf ko ne jàppal si lu dëgër si lii ñi la wax yow.
Loolu lan la?
Yow yaa ngi ci yoonu njub. Après deuxième aaya bi mu ne ko wa innahu la zikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusalun. Mu ne ko lii nag ab fàttali la te ëllëg dinañ la ko laaj yow ab say nit. Kon ça veut dire que Alxuraan la ñuy Yàlla di laaj ëllëg. Léegi man lu ma bëggoon conclure mooy ndax xadis ndax 300 ans wala Buxaari wax na dëgg. Man Buxaari intéressé wu ma parce que lu ñuy laaj ëllëg téere bi téere Alxuraan la. Looloo nekkoon sama wax. Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Léegi yow léegi foofu déggee ci li nga wax téere Alxuraan, xam nga wax nga ba daaneel. Fan nga déggee Alxuraan?
Ah xelam xelam Oustaz xelam lay waxee, xelam lay waxee. Loolu rek la, du leneen. Loolu koy jarul sax laaj. Ça veut dire xam nga yaa ngi taxaw foofu naan bëgg a wax ça veut dire mu continuer. Ça veut dire moom moom mooy firi lan lay tekki.
Ça veut dire
Maanaam keneen ku indi benn firi moom du ko jël moom na mu ko déggee na mu ko Déet, noonu lay def.
Wàcc na far daa far wàcc. Fara da wàcc na.
Mooy li ma leen di wax. Gis nga c'est les mêmes, c'est toujours les mêmes rek. Ñoom sax gis nga ñoom Ultimate sax
Pare na wàcc na de.
Daa wàcc.
moo leen tane parce que ultimate moom am na fit, dafay jël ay position am ak lu mu mënti kii.
Wàcc na kay.
Ultimate dafay jël responsabilité, mais ñii dañuy ñëw fi mel ni gunóor, mel ni jinax. Dañu bu ñu duggee rek ne cuppit comme xarañ li muy def. Bu ñëwee wax tuuti rek daw, mel ni dañ leen te dafa am ku leen di contrôler.
Am na.
Ñu
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Non, si na.
Oustaz Awa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu
Ñu ngi lay fay, ñu ngi fay baax a baax.
Alamin ñu ngi koy nuyu bu baax ak daj yi ak bokk yi nekk si groupe bi yëpp, ñu ngi leen di ziar.
Dëgg.
Di nuyu bu bàyyi Seex, di ko beral nuyoo bu baax, moom it jàmbaar la, macha Allah.
Noo ngi lay fay, Cheikh bi.
Moom it ku am pas-pas la, ku am tawhid la tamit, kuy leeral diina ji la, jàmbaar dëgg la.
Macha Allah.
Ñu ngi koy ziar bu baax. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu bu baax. Oustaz Awa, ñu ngi lay nuyu yow bu baax a baax, macha Allah. Dina nangu lool nag.
Cheikh na Sakho mooy Sakho bu baax. Ñaari Sakho daa am Sakho bu bon, am bu am.
Jamono yi dañoo newoon ci
Ah d'accord, ah Cheikh na Sakho.
Waaw, moom la.
Léegi mbokk yi, boo leen ma mënee may tuuti rek, mu leen mënee may tuuti. Am na waaju nekk ci suuf, mu ngi bind, mu ngi tudd Ita Watara xaw ma. Nee na ndax ñi juddu muuma, ndax Yàlla di leen dem di leen laajte loo xam ne dégguñu ko. Maanaam gis nga, ah mu ngi nii de, mu ngi nii, yéegal ko. Mu ngi nii mu kii.
Gis naa ko kay.
Waaw, lii mooy li nga xam ne ñoom dañoo xamul lu bëri quoi. Subhanallah, Yàlla nee na li ngay xalaat boo ko waxul sax moom xam na ko. Waaw, li ngay yéene ci sa xol boo ko waxul sax xam na ko. Muumaak bu leneen moo ci yem. Léegi yéegal boobu, bu fekkee mën ngaa ba mën nga ñu expliquer li nga bëgg a wax. Incha Allah.
Mais balaa moo ñëw, xaaral, Balaa moo ñëw, ma ñëw ci aaya bii nga xamante ne ni moom la Pa Assane teg fii daw, da ko fee teg daw, da ko fee teg daw.
Continuer mbokk yi.
Jar naa ñëw de.
Aaya bi lay ndax lii aaya Pa Assane wax moom la wax wala waxul loolu?
Waxul lool de.
Wax dëgg Yàlla waxul loolu nag.
Waxul lool de.
Léegi yéen ñi jàng français tamit, indi naa leen traduction bi comme ni ñu koy faral defee rek. Ku fi indi aaya boobu tamit sax xalaat bopp nga ko firee, ñu dem indi traduction bi rek tegaleen ko fii. Waaye amul benn rapport ak li yem te moom lay wax pour ngeen liiral ko seen bopp rek. Ngeen boo leen yaakaaree dafa jàng benn aaya ni Mbacke Sakho def la ñuy def, dañuy jàng benn aaya firi ko firi boo xam te ne ni amul benn rapport ak li ñuy wax.
Wallahi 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 wallahi. Loolu la ñu réeralee ñu baree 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 bari ci ñoom.
Moo tax laay
Jàppal ci li ma la jàppal ci li ma la wax yow, ñoom ñu firee ko alxuraanu karim. Déedéet, Alxuraan dañ ko waxee yoon de, mais ne ko Alxuraan mooy wax yu Yàlla bu ne wa ma kaana li basarin an yukallimahu Allahu illa waxyan Aw min warai hijab aw yusra rasula fa yuuxi bi iznihi ma yasa. Ñett la Yàlla wax lay wax yow yonent. Wax yan mooy déey. Gis nga Suleymaan alayhi salaam ba muy àtte ak Daawuda, ñaari gaay yi sàmm ba dugaloon juróom ci kii, Yàlla wax fa fahamnaaha Suleymaan, damaa déggloo àtte ba Suleymaan. Dégg la àtte boobu wax yu la bu Yàlla yenkeewal Suleymaan. Kon illaa wax yan, Yàlla dina yenkeewal yonent, du yónni kenn, wala mu wax ak moom bara do seen diggante, wala mu yónni ndaw muy Jibril, te Jibril ba mu indi bokk na ci alxuraanu karim bi. Kon illaa wax yan boobu anam dañ ko effacé. Yàlla day waxee sax ci gént. Ibrahima ba ko Yàlla waxee rey sa doom, gént la ko wan. Ba mu waxee doom des gént, damaa gént maa ngi leen def doom def koy sama baay defal lañ la sant. Kon ndeke ndigal la. Yonent bi Yàlla bu ngi koy wax da nga umra ji, Yàlla def ni ko laxad sadaqa Allahu rasulahu ruya bil haqqi. Kon gént la ko Yàlla wan. Kon gént wax yo te du benn ay alxuraan Yàlla ñu ko nangam. Kon bu ne ko toppal la ma la wax yo, tekkiwul ni toppal alxuraanu karim déedéet. Wax yu mooy lépp lu mu ko déey. Alxuraan nag daa bokk ci li mu ko déey, mais dañuy jël déey fii ko alxuraanu karim. Waaw, wala tajal bil quran min xabli an yuqda ilayka wahyuhu. Bul yàkkamti alxuraan balaa ñoo pare wax yu buñ la koy wax yu. Ko alxuraan dañ ko wax yu, waaye du alxuraan mooy wax yu. Ko buñ ñee toppal alxuraan nga ne ko fi mooy toppal wax yu, wax dëgg Yàlla moo tax daw rek la mën a def dana.
Am na solo. Moussa, bismillah. Moussa, sëñ Moussa, mën nga bi sa micro. Daa mel ne Faaruux moom ba léegi ñëwaatagul. Faaruux bu ñëwoon léegi ngeen xam.